Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko teewloo, mu nekk conseil des ministres bi nga xam ne nag amoon na, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu def nag nomination yu ama am solo yoo xam ne nag daan nañ koy gis. Moo ngi noonu, naqar ak tiis la ñuy wax moo daal di wàcc niki démb. Homme d'affaires bii di Abdoulaye Diawo, ñu koy woowee Baba Diawo itam, moom nag moo fi bàyyeekoo, moo taxawal Société Internationale Trade Oil and Shipping. Itoog nekkoon tamit ku daan xelal kii di président Macky Sall jëm si wàllum énergie. Nekki démb nag lañu wax que ne nag daf fee bàyyeekoo. Bile xibaar nag ñu ngi ko jokkoo si Walfu Net. Ñuy ñaanal sun borom, ñu koy ñaanal sun borom subhaanahu wa taala, moom mii di Abdoulaye Diawo, Yàlla yërëm ko, jéggal ko te xaare ko àjjanaay firdawsi. Moo ngi noonu, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Jaa ngeen jëf.